Allo Sonko, man la Macky Sall. Dama bëggoon ñu waxtaan tuuti ci li nga xam ne xew na mu jëm ci affaire élection yi, parce que waxtaan mënul ñàkk. Nous tous, nous avons vu ça. Donc il faut que man ak yow ñu am ay kàddu yoo xamante ni dinañ ko yëkkati wax ko, mu nekk loo xam ne lu am solo la. Bëgg naa pour nga tontu ma. C'est président Macky Sall. Jërëjëf. Sonko, yow laay waxal de, yow nag ku naqaree waxal nga, parce que aussi tamit mënuñu nekk ci réew mi ba noppi di continuer di tongo, di bañ a seq ay waxtaan, parce que man ak yow ñoo war a waxtaan. Te li nga xam ne xew na, gis naa ko. Soxna see ma wax léegi ne ma jéem la waxtaan ak moom. Li am gis naa ko, mais il faut nga wuyu ma quand même. Mënoo lire sama audio ba noppi ne pat, bul ma may pat bi.
Waaw sëriñ bi, ñi ngi lay nuyu encore une fois di la ziar, parce que dama xamul man ana lan laay wax ak yow, parce que dama jàpp ni man ak yow amuñu leen loo xam ne war nañ ko wax, parce que aussi tamit waruñu seq dara. Nekkal ci li nga nekk, ma nekk ci li ma nekk, point.
Sonko, affaire bi du ay point, du ay point. Dégg naa la sax ci sa campagne bi li nga wax, boo jekkoo xaw ma lan, ñafal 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 bi, dégg naa ko. Mais il faut que nga xam ni réew bu ñu ci nekkee, d'accord, mandat bi nga xamante ne bi man sama mandat daanaka jeex na, mais aussi tamit il faut aussi waxtaanam sama diggante ak yow, parce que aussi tamit waxtaan mooy mun a tax ma bara jafandu. Mais boo continuer nii ak ay ñafal ñafal yi nga xam ne mu nga doon def sa campagne, loolu munoo fexe ba problème du am. Ñafal ñafal bi dafa war a arrêté. Yàlla dogal na élection yi génn nañ si, j'ai tout compris, comprendre naa caravane yi nga def, loolu yëpp comprendre naa ko, mais il faut nga nekk nit te aussi tamit nga arrêté yenn yi ngay def. Ñafal ñafal bi mënul continuer.
Dama la leeral ni am na yoo xamante ni di wax ak yow sax c'est pas sûr, parce que nit nga koo xamante ni kii say doxalin ñëpp gis nañ ko. Man Sénégal bu ma tànnee ma nekk président, lépp lu nga xamante ni bii mës na lëj ci réew mi dinañ ko lijjanti. Loolu moom bu yeboo na la leer, parce que aw ma leen loo xamante ni dinaa ko ci boole muy nekk mbiru tappale ak ay mbiru caaxaan, parce que réew mi bu ñu ko tegee sama loxo dañ ko teg pour ma liggéey lijjanti li lëj.
Sonko, réew mi du si man la lëjee, du si man la lëjee ba nga bëgg a lijjanti li rëcc si réew mi, du si man la rëjee. Réew mi yàgg na lëj depuis si jamono Senghor, Abdou Diouf, Abdoulaye Wade, ñoom ñëpp lëjal nañ. Mais mënoo bàyyi ba tey nga bëgg a wax ne affaire yi nay leer, parce que lépp mënul àndandoo xëy xëy rek leer. Yaa ngi dégg? Donc man loolu mooy sama problème, damay bañ ngay jéem a lijjanti li lëj ba jël ñi nga xamante ne bi ñoo lëjal yenn yi nga bëgg a wax ne maa ko lëjal. Loolu aussi tamit du ma ko nangu, parce que am na loo xamante ni bi tey Yàlla may na la ko, loolu nangu naa ko, mais il faut nga tey.
Li nga xam ni dafa lëj, sa rakk dafa am lu bari loo xamante ni bi daf ko lëjal. Yow ci sa jëmmi bopp nga am lu bari loo xamante ni bi danga ko lëjal. Say ministre am lu bari loo xamante ni bi dañ ko lëjal. Lépp loo xamante ni bi mës na lëj dinaa ko lijjanti ci réew mi. Loolu moom bu yeboo na la leer, te boo tëddee bu yeboo nga xam ni ala kulli alin Sénégalais yi buñ ma joxee réew mi dañ ma ko jox ngir ma lijjanti li nga xamante ni bi moo xew ci réew mi. Donc loolu mooy li nga xam ne li la dese bariwul, te soo paree incha allah dinañ lijjanti lépp.
Sonko nag gis nga, xam nga li ngay def nii, soo si continuer du ma bàyyi nguur gi, parce que aussi tamit su ma la woowee si njëkk ak teraanga, da nga ma war a wuyu si njëkk ak teraanga, mais mënu ma la woo si njëkk ak teraanga nga taxaw di wax naan li lëj, li lëj. Commencement bi muy lëj du man maa lëjal li nga xamante ne bii yëpp moo lëj. Wax naa la ko sànq, réew mi dafa yàgg si lëj-lëj. Dama jël réew mi si ay lëj-lëj yu réew mi lëj, may commencé di laqar ci far lëj si lëj yi lëjal li. Waaw, parce que maa ngi doon laqar ci, mais si biir laqar ci bi si laa jaaree far lëjaale si biir laqar ci bi.
Loolu nag mënuma si dara, mbiru sunu borom la. Donc il faut nga delloo si waat sa xel, xam ni réew mi il faut que ñu xam ni ñu koy doxalee. Man doon naa ñàngal sama diggante yow, dem naa ba nga xamante ne bi commencé naa teg glace, mais tegal glace.
Teg glace ak ñàkk teg glace laa ci yemale. Am na loo xamante ni bii mënta ne. Man bi nga xamante ni bii jàng naa, dañ ma yar ci njub, te njub googu nag dama ñëw rek ngir jubal. Am na loo xamante ni bii duma ko nangu parce que dañ ma yàgg a yar, yar ma ci njub, jàngal ma njub. Njub googu ci laay continuer tey, ci laay continuer ëllëg. Kon nekk président duma soppi, il faut que ma lijjanti li nga xamante ni bii mooy li lëj.
Billahi billahi, commencement bi lijjanti yooyu laa doon bëgg a def, bëggoon a jël réew mi teg ko si kii, mais géwél yi la, ñoom Xaadim Samb, ñoom Bécaye Mbaye, Alaaji Mansour Mbaye, ñoom ñoo ma topp di ma tagg ba ma fàtte ki ma doon. Ñoom ñooñu ñooy ñi nga xamante ne bi ñooy les seuls responsables, les communicateurs traditionnels. Barki Yàlla Sonko, man bëgg naa réew mi ñu teg ko ci élection yoo xamante ne ay élection yu démocratique la, ñu teg ko ci ay élection yoo xam ne élection yu leer la. Mais loolu yaa ma siy jàppale, parce que man mën naa def deux mandats dem, mais lii ma gis sa campagne bi, ñoom Barthélemy yow it jàpp la rek di la bëmax naan la ñafal ñafal, ngay wax ñafal ñafal. Xam nga loolu aussi tamit kenn du ko seetaan, loolu day jaral nga siisu. Te aussi bëgg naa bàyyi, mais il faut nga ubbi bunt. Gaa yëpp dañ lay wax ubbil bunt, mais yow jéemuloo ubbi tamit encore benn bunt. Mais boo ubbiwul bunt nu may jàllee? Muus sax boo ko jëlee bëgg ko dàq tëj néeg bi, mais bu yàggee da lay song. Ubbil bunt bi, may ma tuuti air ma jàll. Defal li ma la wax. Il faut nga jéem a xool yow it nu nga xamante ne noonu ngay def, mais te nga arrêté yenn yi, les violences là, la ñafal ñafal, loolu il faut mu dakk.
Li ma lay wax du jeex, parce que li ma lay wax wax naa la ko te duma ci arrière, parce que gisuma lenn lu mën a tax ma daal di arrière ci li nga xamante ni bi moom laa la wax. Bu yeboo mu biir la ni réew mi ñun ñëpp ñoo ko bokk. Lu ne accusé ngeen ma ko fi, jiiñ ngeen ma fi lu ne, fexe ngeen ngir lépp loo xamante ni bi sénégalais yi doon nañ ko bàyyi xel ci man, ngeen fexe yàq sama der, sénégalais yi lànk. Loolu yépp nag dinañ ko leeral ba mu leer nañ, bu yeboo mu biir leen.
Billahi boo continuer ni, barke Sëriñ Tuubaa dama lay boole ak Sëriñ Muntaxa, parce que bu fekkente ne nii nga nar a continuer affaire bi nii di continuer di dëgër, barke Sëriñ Tuubaa dama lay boole ak Sëriñ Muntaxa, parce que am loo xamante ne bi aussi tamit man it du ma ko nangu. Siisu naa, wax naa ak yow ci fulla ak fayda, nga am noo xam ne nga barke Sëriñ Tuubaa maa ngi dem boole la ak Sëriñ Muntaxa, ne kon wax leen Sonko mu ubbil ma bunt, ma am fu ma jaar sama bopp ba yoxosu, parce que su ko deful dinaa siisu, te bu ma siisoo réew mi lu ne mun na fi am. Donc delloo si sa xel encore une fois, bàyyi ma, bu ko defee du ma siisu ngir Yàlla, may ma porox ndoll ma jaar si dem sama yoon si jàmm ak salaam. Loolu mun na nekk, mais boo ko deful, barke Sëñ Tuuba dinaa la boole ak Sëñ Muntaxa.